Mboolem ñuy seetaan Sénégal Live.
Tey ñu ñëw fii gannaaw sanction bi nga xam ne teg nañ ko ci Sen TV, askan yëpp di ko naqarlu, mais yéen tam nan ngeen ko gisee, yéen ñu fiy liggéeyee?
Bon, di ko métitlu parce que jàpp naa ni ay kilifa mun nañu trouver beneen solution bu nekkul ak bras de fer wala jaay doole, parce que ñëpp ay kilifa lañ. Xam nga, kilifa mooy koo xam ne dafa am ay responsabilité, loolu lay signifier, parce que baatu arabe la. Donc bu fekkee nit ki dafa taxawal entreprise, ay borom kër, yeneen kilifa dafa liggéey, bu ngeen amee malentendu ci benn affaire, bu ngeen toog waxtaane ko, mais tëb tëb jël benn sanction boo xam ne dafay brusque, surtout mu coïncide ak yenn événement yi, xel daf ciy tey, surtout bu fekkee dafa nekk réew boo xam ni tout est politisé léegi. Boo amee sax benn ligne éditoriale boo xam ni jubaloo xocc, maanaam féetewoo ci côté politicien, da nga jubal xocc rek, ñu am fu ñu la taxé, c'est-à-dire da ngay wax waaw wala ñu boole la ci ñu wax déet. Te loolu aussi, loolu mënul nekk. Bi àdduna sosoo ba léegi dafa am lu ñuy wax muhayada, c'est-à-dire que même guerre mondiale bi mu amee sax, dafa amoon ay personnes yoo xam ne dañu dëkk ci réew yi doon guerre, mais dañu neutre ci xeex bi, am ci bis gi gis boo xam ne dafa maandu. Ñooñu ñoo toog trouver solution, teg ay charte ba dëppoo ci am ci kàddu ba guerre bi jeex. Donc guerre boo gis ci jotaay moo koy réglé. Donc jotaay bu ñu ko commencé woon, xëy na mën nañu ba ñu egsi fii, mais bi ma njortu mooy ñi ko def sax seen conscience tranquille, ñi ko def même ñoom seen conscience tranquille, parce que xam nañ ni xale boo xam ne 76 nga juddu, Yàlla defal la wërsëg. Toujours dama koy wax que Bougane bi mu nekk, bi mu yoree d'accord kese la ëppoon xaalis, bi mu yoree Régidac kese la ëppoon xaalis. Xam nga, kon bu fekkee dafa delluwaat ginnaaw ni man kat laataa may am wala laataa may man, lii moo nekkoon sama bëgg-bëgg, nekkoon sama métier muy média, Yàlla defal ma wërsëg naa ubbi benn média, ay centaines de personnes di fa liggéey, loolu yokkute la, parce que moom coono dong la koy indil. Souvent daf koy faral di wax, et c'est la triste réalité, mooy sama chiffre d'affaires 5% mooy jóge ci kër gi, mais kër gi mooy lekk sama 80% sama chiffre d'affaires. Il a parfaitement raison. Sen TV ak Zik FM ñu ngi liggéey certes, mais boo seetee personnel bi fi nekk yëpp, kër gi liggéey mi leen di fay. Donc bailleur bi day jëlaat alalam bi ci def. Donc pour participer ci doxalinu réewam la, jàppale ndaw yi toll ci liggéey ñu liggéey. Donc Babacar Diagne ak ñi seq CNRA ak kilifa yi nga xam ñoom la Bougane teg kër gi ci seen loxo comme Massamba Mbaye, war nañu mën a trouver solution ci waxtaan. Gis nga ni ñu amee sañ-sañ ni nañ dagg chaîne bi, noonu la ñu amee sañ-sañ ni force nañ toog convoqué Bougane wala convoqué Massamba Mbaye par la force, ñu toog trouver solution. À plus forte raison dañ bàyyi xel ci ni toutes les chaînes yi nekk Sénégal, moo xam TFM, moo xam 7TV, moo xam 2STV, moo xam Sen TV, moo xam ba ci RTS, bépp chaîne boo xamante ne bii yaa ngi def publicité, xëy na yooyu ñu jël comme prétexte muy xeesal yi, bépp chaîne bu koy def, nekkul ni chaîne bi en tant que tel moom moo gagné marché publicité boobu. En général ay jeunes producteurs yoo xam ne itam dañuy jàng xëy na audiovisuel, ñenn ñenn dañuy jàng art, ñoo dem jouer ji ay téléfilm wala ay série ci seen moyen bopp, dem uti ay partenaires sur le terrain. Bu ñu dajalee seen ay partenaires, parce que amul benn télé buy nangoo di jël ay série te série yooyu xëy na ñi ko joué du ñu am mën-mënu jéem a décrocher ay marché sponsor, comme ça ñu mën ci séddoo benn pourcentage. Donc série yooyu ñoo doon gagné marché yooyu di ko indi ci télé yi. Léegi boo jékki-jékkee ni télé bi interdire naa la benn affaire, danaan la waaw, mais dafa am ay contrat yu bëri yu ci am, parce que contrat dox na diggante kiy jaay diw bi ak télé bi ci engagement bi mu jël par rapport ak producteur bi ko indil téléfilm bi. Donc mënut tëb tëb dagg ko brusquement. Ñoom xam nañu ko, Babacar Diagne moom mu gën a xam gestion foofu ndale, parce que nekkoon directeur général RTS, egg gu ma foofu, jigéen moo ko sax. Donc xam na loolu. Donc le temps que ngay woo producteur bi indi téléfilm bi, négocier ak moom, xool li ñuy daggee contrat bi, xool après perspective yi nekk seen kanam, nan ngeen def ba benn gagnant bu ndaw am ci yéen ñaar, kenn bañ a perte. Entre temps dafa am benn procédure bu mu laaj loo xam ne au moins war nañ leen accorder benn temps bu ndaw boo xam ne dinañu juboo ba tëb tëb dagg chaîne bi noonu. Vraiment loolu dafa rafetul. Mënoo fexe ba du am fu ñu ko askanle, même bu politique laxasul nekkuloon ci ginnaaw sax, mais mënoo fexe ba du ni politique nekk na ci ginnaaw, parce que dafa risque quoi.
Ndax aussi da nga jàpp ne position bi télé bi jël moo tax mu am singali, parce que li ñuy tere, li tax ñu tere chaîne bi wala li tax ñu sanctionné ka, beneen télé def na ko fii, bu dee dëgg la ñuy wax, te moo nekk, moo tolloo, moo nekk au même niveau. Ndax da nga jàpp ne dafa am singali ci par rapport ak position bi seen ligne éditoriale jël?
Effectivement, jàpp naa ne am na singali, am na singali, parce que man li tax ma jàpp ni am na singali mooy ci sama bopp, parce que damay wax ni ñaare dama jugé mukk loo xamante ni bii du dama koy natt ci sama bopp, parce que loolu mooy indi mandute. Parce que ci ñoom ñu féete ci pouvoir bi, souvent am ñu ci invité, ñoom sax ñu ëpp ñu leen di invité fii. Mais da nga gis souvent nga daje ak ñenn ñu sañ wax, li wolof di wax sañ wax, dañ naan eh kii kan la, waa ji ñu contre. Donc ñoom am na fu ñu la catégoriser ba noppi teg la fa. Singali la en même temps bu fekkee bis boo xam ne président dafa def discours solennel ba noppi bëgg continuer accaparer télé yi nekk Sénégal yëpp pendant 2 heures ou 3 heures de temps, ba amee benn télé bu ne moom àndul loolu, parce que loolu àndul ci loolu, loolu du démocratie, te mosu ñu gis Sénégal di doxee noonu. Faaw ñu am bët bu ñu koy xoolee. Moo tax ma ne même sanction bi ñu bàyyoon ba tey wala suba moo doon ëpp sens sax bis bi ñu ko defee, parce que bis boobu dëggantaan wolof dafa wax ni tombee waral ay gaaf. Effectivement, tombee waral ay gaaf. Dafa am singali aussi, mais singali boobu dafay continuer, parce que groupe des médias bi ñu ko créé ba léegi dafa am benn ligne éditoriale. Da ngay accepter ligne éditoriale boobu, accepter woo ko nga dem faneen. Keneen ku nekk faneen, xëy na ligne éditoriale ba ñu fay fekk moo la arrangé. Boo demee Lamp Fall am nañu seen ligne éditoriale, Touba TV am nañu ko, Mourchid TV am nañu ko, TFM, 2S, ku nekk am nga seen ligne éditoriale. Exemple, Pape Alé Niang, problème ak 2S daaw bu ñu jëlee Ousmane Sonko ci la jeexetaloo. Donc télé bi am na ligne éditoriale boo xam ni xëy na journaliste yi Pape Alé Niang respecté wu ko woon. Léegi nag ñun suñu ligne éditoriale mooy toujours féete ci côté askan bi. Bu courant bi yokkoo ñu wax ko, bu ndox mi yokkoo ñu wax ko, bu amee lu ñu nëbbu ci loo xam ne jubul ñu feeñal ko, bu amee lu ñuy wax ci agriculture bi ndax baykat yi ñu wax ko. C'est ça, te loolu mooy féete ak côté peuple bi. Loolu nag moom la nekk woon temps yi Ablaye Wade laataa Macky Sall di falu. Bi Macky Sall faloo ci la ñuy nekk, bi Macky Sall folleekoo ci la ñuy nekk. Man am naa ci benn xarit, ndax loolu dañu daje, mënuma baal ma àq, parce que dama defoon yow da nga bañ Ablaye Wade. Man ko walaay xawma Ablaye Wade. Déggaat naa ko ci nguuru Macky Sall, man ko walaay xawma nguuru Macky Sall. Man bu ma doon bañ, par exemple sama cas laay jël toujours, damay wax ne boo gisee li tax may jël sama bopp parce que moo gën a maandu. Li ma séq xëy na ak soxna Macky Sall ci teraanga, ci xamante, séq mosuma ko séq kenn ko jigee Ablaye Wade. Donc bu ñu garder même ligne éditoriale boobu, dafay wane ni kon suñu ligne mooy toujours féete ak côté askan wi. Féete côté askan wi nag, boo ci amee ay sanctions nangul, parce que alxaqu yaalu wala yu'la alayhi, mun dëgg toujours moom mooy dominer. Même bu fekkente ni bi dëgg bi dafay metti, dëgg nag moom faaw mu metti, boo ci nekkee nañ ci nekk. Te gis nga, yal nañ fi dégg bàyyi ñun ñëpp. Macky Sall bu follee ko, dañuy continuer nekk ci même ligne éditoriale bi. Am na ay quelques personnes yu nekk fii ci kër Bougane gi tey, bu leen Bougane changé loo woon ligne éditoriale, jaral na leen ñoom ñu démissionné, parce que ñoom loolu la ñu gëm toujours, mooy nekk ci côté askan bi. Nekk ci côté askan bi, bu ñu ko waxee aussi, xel mun na ko nangu. Mais boo fi ñëwee suba gi, ñi toog nii, ñi toog nii ñëpp, kenn ku nekk ñi ci ëpp dafa am soxla bu la indi, soit nga feebar, soit nga am problème facture courant, soit nga am benn affaire. Am na ku tudd madame Dramé bu ci buntu, mën naa la ko wan. Boo duggee ci biir, xam nga la mooy liggéeyam? Xëy dem hôpital, fay la ay nit ordonnance, fay la ay nit consultation, fay la ay nit leneen ak leneen. Ba noppee ñu recevoir ñeneen ñi, jëlaat seen ay dossier. Gis nga Bougane fa mu nekk cité kër góor gi, chaque jour am na benn coursier bu tudd Babacar. Xam nga luy métier? Dawale moto cité kër góor gi, indi ko fii, ñëw jël dossier ñi feebar, yóbbuwaat ko fële bureau Bougane pour ñu traiter dossier yi nga xam ñu gën a urgence pour ñu taxawu leen. Waaw, benn rajo bu demee ba créer benn fondation bu tudd Seen Action, toujours mu foog ni moom mën na taxaw saafaral askan wi seen ay problème. Rajo ak télé boo xam ne ki ko moom milliardaire la, te toujours ñoo ngi yalwaan. Dañu am benn kaawu ku feebar, ñu xam ne mënuñu koo faj, ñu ne lu way am def ci, Marième Faye Sall def ci, Malick Gakou def ci, keneen def ci, keneen def ci. Loolu mooy wane ni toujours ñu ngi ci côté peuple bi. Bu ñu seetaan nit ñi di souffrir, gis nga nit ñi ni ñu dajaloo ci politique bi tey sax bare wuñu. Donc loolu boo ci nekkee, dara ci àdduna duutu la jaral yow nga topp politiciens yi nga xam dañuy changer veste, dañuy changer melokaan. Oui, dañuy changer melokaan, parce que dañu nekk ci nguuru APR, PDS la ñu nekkoon. Bi ñu créé APR la ñu ñëw APR. Kon doonul woon rafet après ñuy xas waa PDS, doonul woon rafet, mais tey dañuy continuer di xas waa PDS. Donc loolu dafay mujj nekk benn problème boo xam ni Éthique bi ñuy wax ci nit ñi, xam nga éthique li muy signifie mooy moral. Te bindkat dafa wax ni iza fasadatil axlaaqu fil ummami fa xul kullu shay'in laha qad fasadat. Gis nga moral yi nit, peuple, seen moral bu yàqoo, lépp yàqu na. Loolu nag mooy éthique bi ñuy jàng ci wàllu journalisme, muy jikko bu rafet. Donc toujours journaliste bi dafa war a nekk ci côté peuple bi, di waxal peuple bi lu ko metti pour interpeller ñu nekk ci état bi. Loolu nag bu fekkee état dafa dem ba loolu di ko déranger, loolu dafay néewal doole démocratie. Donc ñoom ci seen bopp il faut ñu wàccaat sur terre, xam ni ñun du ñu seen ay wujji, du ñu seen ay noon, du ñu ay opposant, yëngatuñu ci wàllu politique, laaluñu ci wàllu politique. Kuy politique nag, Bougane buy politique affaire am la, Ahmed Aïdara buy politique affaire am la, Mansour Diop buy politique affaire am la, mais ñoom ci buntu ba lañ koy simmi, ñoom dong la concerné. Mais bu ñu yéegee à l'antenne, toujours li intéressé population bi loolu la ñuy def. Encore une fois ma fàttali ni li sabab sanction bi muy affaire diwu xeesal yooyu, toujours ay jeunes producteurs ñoom ñoo def ay film, ay téléfilm, ñoo décroché ay marché pour def benn gagnant gagnant pour mën a am benn pourcentage wala tuuti ci xaalis ñu mën a financer eggale seeni activités yi nga xam ci la ñu nekkoon. Donc pour nga dagg contrat boobu dafay xaw a jafe, dafay xaw a metti. Ci procédure boobu la ñu nekkoon après affaire bi ñëw. Donc bu affaire bi ñëwee, du ñu mën a wax ni du ñu mën a miin ni am na singali bu ci am, du ñu mën a miin ni am na politique bu nekk ci biir, du ñu mën a miin ni par coïncidence li ñu ñàkk a nangu bokk ci télé yi ñuy fay pour ñu dem jël président Macky Sall pendant 3 heures de temps, xëy na li ñu bañ loolu itam mun na sabab sanction bi. Wallahi bu ñu nangu woon jour boobu bokk ci télé yi dem palais, kenn du tëj télé bu jour boobu. Mais mënuñu koo nangu parce que musta am. Ñun li ñu bañ moo doon am, toujours moo doon am. Ñeneen ñi li ñu nangu moo doon am. Léegi nag bu ñu bëggee changer tax ñu bu bokkul ci changement bi ñu wax seen digg, loolu problème lay doon.
Ah, tombe waral ay gaaf sànq wax nga ko, parce que bu ma juumul daaw ci waxtu wi Ousmane Sonko mu ngi woon 2S, mu andi fa coow ba Pape Alé Niang démissionnaire. Ren Ousmane Sonko ñëw Sen TV, mu andi fi coow aussi ba ñu sanctionné li nga xam ne moo di Sen TV. Ndax da nga jàpp ne Ousmane Sonko dafa tiital ñenn ñi wala yow daal nan nga jàngatee loolu?
Politique moom toujours li may faral wax à la rajo, li sëñ Saliou waxoon rek, lu dul diine awma ci defar, awma ci yàq. Man politique moom awma ci gis-gis, awma ci xalaat. Ousmane Sonko woo, Abdoulaye Wade woo, Macky Sall woo, man kiif kiif, man politique ma, ànd naa kuy politique, bëgguma poste, demandé wu ma poste, bëgguma jiite sama commune, bëgguma nekk conseil municipal, bëgguma nekk lenn. Bis bu may déggee ni Mansour bàyyi na média complètement, bis boo ko déggee jàppal ni Mansour ma nga ca tool ya wala ma nga ca élevage ba. Man loolu mooy sama option, man loolu laa gëm. Ñeneen ñi nekk ci kër gi ku nekk am na loo gëm. Ahmed Aïdara bëgg na nekk maire Guédiawaye, mais pourquoi pas, mérité na ko. Bougane bëgg naa nekk président, pourquoi pas, mérité na ko, comme Youssou Ndour ni mu nekkoon candidat ci élection présidentielle contre Abdoulaye Wade. Année yooyu bi ñu ko disqualifié ni candidature am baaxul, mais ñëpp yuuxoondoo woon ni c'est scandaleux. Loolu itam la demee ci ni ñuy doxee ci wàllu politique. Ousmane Sonko dafay déranger wala déranger wul, man sama yoon nekkul ci ñoom. Waaw, man voté lu ma Ousmane Sonko. Bougane bu nekkoon candidat, bu ñu validé woon candidature am ci élection présidentielle, man Mansour du ma ko voté parce que gëwuma programme. Waaw, am naa ci droit. Donc moo tax du ma am jàngat ci wàllu boobu. Li ma am jàngat de façon globale, li Sénégalais yi yëpp bokk, mooy tant que politique moom dugg na ci tëj gi ñu tëj Sen TV ci bisu 31 décembre.